Mbokk Iba Kane TV, tey dem leen andil entraînement le fou de Tay Shinger Eumeu Sène. Bu fekk ko fii ci salle bi muy entraîné, ñu seetaan yenn séquence yi. Moom Eumeu, sa tànk yi daal kenn du ko laal. Ma ne tànk yi kenn du ko laal.
Wóor wóor.
Wóorul.
Bàyyi nëbb ko rek.
Ah.
Bàyyi nëbb ko. Bi tam.
Maa ngoog.
Set bu luy jaaxal na ko te moom jëm. Épaule yi mu yor. Ah non, yi boobu sax.
Waaye li nga def kon yow la Boo xam ne daal teg mu
Yii épaule boobu sax. Ah. Instant yii moom war na la avance.
Non, avance.
Léegi mu ne ngay contact, ngay contact.
Bàyyi ma ñëw accéléré xool li ngeen def.
Kon nga ñëw contact.
Ba ma maîtrise yi.
Mën ngaa ñëw, mën ngaa ñëw.
Ba kanam nga xool suñu lamb.
Waaw jàmbaar, nu mu demee? Ça va bien. Mbaa yaa ngi seetaan Iba Kane TV?
Iba Kane TV, non, boo nga invité benn jour.
Ah waaw, dinaa la.
Maa ngi ko ci mbër yëpp.
Tur bi nan la? Ah.
Boro.
Boro.
Coach Bolo.
Ah Boro, na nga def?
Moo nekk nii nice.
Ziar naa la.
Loolu si.
Noo gisee Eumeu Sène?
Waaw, mi ngi forme de, mi ngi liggéey.
Ah.
Waaw.
Nekkul mburu ak soow?
Non, même pas.
Ah, même pas. Ah.
Job de.
Temps mburu ak soow a xew de.
Non, bu la soo baaxul.
Mburu ak soow bi baaxul.
Ay naan boo ko naan boo ko lekkee.
Ah.
Mi ngi forme de.
Mu ngi si forme.
Waaw.
Ah kon.
Dafa régulier quoi.
Dafa régulier. Ñaata séance ngeen di def?
Moom yenn saa yi nag deux fois, yenn saa yi nag def benn.
Deux fois parfois benn. Bu ñëwee fii lan lay ëpp lu muy def, ban liggéey?
Ah, dañ travail cardio lu bari ah.
Cardio bi.
Waaw.
Ah.
Dañuy travail cardio, dañuy travail musculation. Mais musculation bi dafa am ay façon quoi.
Ah. Musculation yan façon la am, ñaata façon la?
Waaw, dafa bari ay qualité yu ci am.
Waaw.
Nga xam ne mbër bi moom la soxla.
Moom la soxla. Mun nga ñu ko tojal tuuti?
Non, xam nga rek mooy loolu, am na yoo xam ne secret la.
Am na yoo xam secret la.
Waaw.
Ah d'accord.
Waaw, moom daal mi ngi job bu baax.
Mu ngi job bu baax.
Nga xam ne
Avant contre Balla Gaye daal dina pare.
Non, kii est-ce que parewul nii sax?
Ah, est-ce que parewul?
Mi ngi si de.
Kon combat suba suba pare na.
Non, pare na.
Ah, pare na.
Ay définition rek lay def.
D'accord.
Loolu rek lay def.
Merci.
Mottali rek.
D'accord.
Ok waaw.
Génne foofu. Ok. Let's go. Pousse. Un. Pousse ah. Un. Jóge foofu. Face. Ok. Pousse. Encore. Un, deux. Ok, jóge foofu. Waaw, c'est bon. Vas-y. Encore. Ok, comme noonu. Tourné quatre côté yëpp. Encore. 20 secondes ah. Vas-y. Avec la garde ci kaw. Encore, voilà. Ok. 10 secondes. Bientôt on termine. Vas-y. Encore. 5 secondes. 4, 3, 2, 1, 10. Ah, voilà. Deuxième round bi. Fu ñu dugal baaraam bu mag bi nga dugal foofu ba jëm ci ginnaaw dugal ko waaw. Dañu soriwaat encore ah. Après ñu dem leçon waaw ok waaw. Ok. Soriwaat encore. Récupération une minute.
Une minute ah.
Waaw. Dans 45 secondes ñu commencé waat. Soufflé bu baax.
Coach, c'est comment?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye.
Waaw.
Li nga koy def loolu nii nu mu tudd?
Ah, lii mooy sado.
Ah.
Lii mooy sado.
Sado.
Sado waaw.
Ah, sado lan lay def ci yaramu nit?
Léegi sado bi ça lui permet loxo yi am élastique.
Ah, élastique.
Mën a bouger normal avant ñuy dem si gants yi.
Ah, ba ñu
Parce que à chaque fois booy commencé boxe foog nga def sado ba pare soog a def boxe normal. Parce que mooy yee muscle yi nekk si épaule bi. Nga bañ a am ay courbature. Léegi moom lañ nekk def nii di réveiller loxo yi petit à petit pour mën a commencé liggéey bi.
Noo gisee forme am?
Ah, instant yi moom ça va, xel dal na.
Ah.
Am nañ ci yaakaar bu baax.
Il est à 80, 60?
Non, il est à 95 %.
80%.
5 % pour ñu mën a am l'essentiel incha allah.
Kon suba suba bu amoon combat mën na bëri.
Suba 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 am nañu yaakaar ci moom.
Am nga yaakaar ci D'accord.
Loolu moom j'en ai sûr certain. Incha allah.
Séance yi ñaata heure lay durer?
Ah, séance yi boxe moom maximum 45 minutes.
45 minutes.
45 minutes de cardio.
Ah, d'accord.
Léegi instant bi pour li fekk amuñu combat, mën nañ def benn 35 minutes wala benn 20 minutes, ça va.
Ça va.
Waaw, le reste ñu.
Il est régulier est-ce que?
Toujours égal à lui-même. C'est ça.
D'accord.
Macha Allah.
Gis nañu mu jiitu la fi.
Waaw, moom man pare woon naa.
Waaw.
Avant, mais dama demoon ñëwaat.
Ah, ñëwaat.
Comme que jaral nañu ko.
Waaw.
Ñu jëlaat oto ñëw.
Ñëwaat.
Parce que à chaque fois ñuy xool lu koy may ndam, ñu nekk ci moom.
D'accord.
Parce que ñoom moom, c'est ça, dañuy sonn ci ñoom.
Dëgg la.
C'est ça quoi.
Merci.
Mais on va faire 1 minute 30 ans. Sadio, allez, vas-y.
Sado.
Ouais. Souplesse, hein, fort. Ok, force, force. Beneen bu nekk si néeg, ah. Fort. Vas-y. Bu def pression, ah, fort. Ok. Yes, c'est ça. Tout dans tous les sens. Ok. 46 minutes. Secondes. Ah. Encore. C'est ça. 36. Avant, arrière. Ok. Encore. 20 secondes. Ok. C'est ça. Dans 10 secondes. Jeex na pare dans 10 secondes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Léegi Sadou ngay def, ah. Touche épaule. Bras. Une minute, une minute, ah. Defal une minute.
Moom saf na de, ah. Ma ne saf na de.
Waaw, ñu ngi jóg rek.
Ah.
Waaw.
Une minute, waaw. Léegi une minute après ñu def touche épaule. Mën a def.
Ok.
Waaw, une minute.
Waaw, une minute.
Waaw.
Ñu soufflé di récupérer.
Soufflé bu baax, ah. Xëcc nooy bi, génne waat ko. Wala ñu def ko si kaw bi, touche épaule. Moo gën a xam. Yaa ci kaw bi. Waaw, ñu touche épaule. Allez, ñu def. Trois, un, touche épaule, ah. Trois, pas. Bouger lu bari, ah. Ok, mën na ko laal.